Waaw. Sëñ bi, waaye ñoo ngi jégg lu baax, xam naa sax wéy na, waaye sëñ Modou mi dafa junj loo xam ne lu am am solo la. Dafa wax sa digganteeg sëñ Muntaxa, te sëñ Muntaxa, wax dëgg Yàlla, àdduna bépp ñi ngi koy xool bët boo xamante ni bët bu kii maanaam, ndax sémbu bu réem bii boo xam ne da koo defal jullit yëpp, def ko nag ngir ay siècle yu bari. Ñu jàpp ne nag lu mel nii war nañ cee wax nag ak soññe ci ak wax jikko ki ko taxawal, ban taxawaay la gisal lislaam, la gisal la yoonu murit.
Xam naa dog nga ma sax. Waaye ki nga ma dogee jar na ko. Sëñ Modou wax na wax ju rëy léegi. Nee na sama mag. Baat bi ci gën a neex sax mooy sama sang, te man moom sang bu dul Yàlla ak yonantaam. Jikko rek kay sama sang. Bi nga nee sama sang, laal na ma tuuti. Ndax damay bañ keneen jàpp ne mën naa doon sama sang. Waaye sëñ Muntaxa moom nangul naa ko càng gi bu wér a wér a wér. Ndax ma sama wax ak sama benn mag nii waxtaan, ma ne ko sëñ bi, muy sëñ Cheikh mu sëñ Xaasim, ma ne ku gën jikko yaa gën, te yow yaa ma gën jikko. Man lay nangulee sama kilifa. Mais sëñ Muntaxa mii nga ma laaj, soo ko jiitaloon sax dana ma gëlëmloo. Ndax li ma bëggoon a wax ci borom Daaru Muxti, duma ko mën a waxati dëgg-dëgg, ndax day borom Daaru Muxti di sëñ Touba.
Bis bi sax ci la toog xalifab sëñ Basiru nisfu saxbaan bi.
Loolu nag kawteefati la, waaye tey jii lay jógee Fatul Fata dem Daaru Tanzil. Te fan yii yëpp dégg nga ñu ne ma nga Fatul Fata. Te démb rek, barki démb rek, ba démb bi ma koy woo, am na ñu ko fekke, mi ngi may wax ne nag ma siyaareel waa Daaru Muxti gépp. Te jëfam jiitu na fi, desu ko tudd, waaye yeble na fi. Te sëñ Basiiru mi nga xam ne mooy xalifa borom Daaru Muxti nangul na ko ci sàqi borom Daaru Muxti ya doon dem Njaareem, tama sama maam daa ko yóbbu. Defe naa mbaam mu ñuy wax ndaak moo ko daa jiite. Mbaam mi daanaka jikko yi nit la yoroon rek. Mokkal na diggante Njaareem ak Daaru Muxti ba bu ne coow yóbbu sëf yi du jàdd fenn. Tax defe naa ne yaa ngi dégg ñu naan ndaak ba ko bukki ba reyee, defe naa bukki yu bari dee nañ. Waaw, kon bu ko xalifa borom Daaru Muxti joxee mbayam, loolu day jàngalewaat ne ki nanguloon sëñ Touba, njëkk a nangul sëñ Touba, nangul na sëñ Muntaxa. Loolu lépp cër buñ ko dencal la. Toppe gim toppe moom mii day fekke lépp. Keroog ba mu doonee xalifa, talaata ci guddi, àllarba laa fa ànd ak moom. Ndax fu ma ci jëm rek damay ànd ak moom. Wax nga ne dafa nangu, te nangu la Yàlla dogal. Te bàyyam bu fi noonu mooy sama kilifa. Keroog bañ koy installé dimanche, yendu kër sëñ Touba, ma wax ko yow ak kan ba agsi fi nga agsi. Kon bi nga toogee, lii njariñel gaa yi mooy ñu topp la. Kuy sàmme ba la nga doon sàmm ñu teg ko ci sa loxo, ruuroo ko, yàqoo ko. Kon kooku boo ma ci dugalee sax nag, Day gën a xóotaat. Ndax dama koy faral di wax, hijriya ànd naa ceeg moom 51 ans yu tegal ay weer. Bu dee miladiya, 49 ans. Ni nit ñi xamee sëñ Muntaxa nii rek, ni laa ko fekkee woon moom. Te boobu 42 at la yor. Njaboot yi, ku fi amul 42 at newu fi wala bariwut. Yaakaar naa yow am nga ko. Waaw, kon nag foofu laa ko fekkoon. Ba tey mu àgg fi mu àgg.
Sëñ Moussa Ka di wax dëddug Bàmba ga ak diine ja bi jaaw ba yokk ko.
Yokku ko de. Ma ne yokku ko de. Noonu laa ko fekke. Ba barki démb ba may tàggoog moom jëm si fii, noonu laa ko bàyyee. Ba démb bi may wax ak moom, noonu laa doon waxee ak moom. Maa ngi gëm ne suba bu ma demee it, loolu laa koy fekkewaat. Te lu mu ci doon, dama cay dem. Te dama cay wax ak moom. Te jikko laay topp man. Kum gënul jikko gisuma ko fi. Ban dalee jàng. Basin mi mare dégg nga mu koy wax keroog. Yaa ngi dégg sëñ As Jaxate itam doon dalal gaa yi xam-xam. Ndax bismillahi rahmaan, auzubillahi min seytaan rajim, inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min seytaan rajim, firi ko. Ak tey jii, bu fekkee jaamu Yàlla tax Yàlla bind nit ak jinne, wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, gisuma ko ci man ci moomu lef. Man na ma dégg nag kuñ ne moo ko jur wala mooy baayam, waaye ku ko ci man. Ah, ndax nun taarixu yonent bi sax dañ koy jàng. Ah, saxaaba yi dañ koy jàng. Di jàng borom ngir yi. Imaamul Malik, Abu Hanifa, Ahmadu Hanbal, Safiyu di ñëw. Yàlla xiir, Yàlla dëppale noog Imaamul Malik. Ba fii ma toog di wax ak yow, ilaa yawmina haza, gisuma ku man sëñ Muntaxa ci lef mi. Kon nag bu ko kenn réeree rek, kooka réer. May jàpp ne bu kooka gindikoo dana ñëwaat. Te bu fekkee kenn da koo xeeb, kooka moom xeebu na, te gis naa ne duutu dolli ko moom. Bu fekkee nit naw na ko, defalu ko boppam, defalu ko sëñ Muntaxa, boppam la ko defal te dana ko jariñoo. Kon kooku lu jamono lëj lëj lëj, du ko ne kenn, ndax ñi ko fi magati bariwul. Am na fi ay waajur naam, waaye ñi ko magati ci yoon wi bariwul, te ñi ko rawati ci yoon wi bariwul. Ñi ko ci gën a jub jubit, gisuma ko nag. Kon kooku yow sa laaj bi nga laaj, télévision yëpp nga waroon andi. Tanhim TV. Kon nag nañ yëg ne yow mi ñëw ci man, te njëkkoo ñëw ci man ay at yu yàgg la, ay 20 at jëm ca gannaaw la. May wax nga di ko jël, ngay jottali la ma wax. Li may wax moom amul tiit, amul xoos, amul nañ ko randal ndax kii, amul nañ ko dégtal ndax kee mu neex ko. Merum nit ak mbégum nit laa ci yemale. Ndax man ba ma ko bàyyee xel, jaayante ak moom. Wala boog keroog ba may jaayante ak Cheikh Serigne Saliou Mbacké, sëñ Abdul Akram yabal ma may jaayante ginnaaw sëñ Abdou Khader. Ma woo sëñ Muntaxa mu seere, Ma fekk ko fa ci wetam, ma jaayanteel sëñ Abdul Akram, njaboot sëñ Afe, delluwaat ba keroog bi sëñ Abdul Akram demee, ma woo sëñ Muntaxa ne ko dama bëgg nu ànd ci sëñ Saaliwu, ma jaayante ak moom ak sëñ Mamor Pakala ak Laaji Modou Mamoun Ñang, nijaay kii ak mbokki gaay yi, yéen mbokk yéen. Ñu topp sëñ Saaliwu, mu seere sama jaayante ak la ca xew. Nuy dem ba sëñ Saaliwu, Yàlla dogal mu dellu ca dellukaay ba. Moom mi ànd na ma ak moom. Damay roy nag sama sëriñ. Saxaaba yëpp a baax, imsaaku amma sajara, mais Omar mooy sama sëriñ, Seydina Omar. Sama xol buñ doon watee, bu ma sëñ ta jàngit ci ginnaaw Omar lay ne. Gisatuma leen nag lu dul sëñ Muntaxa. Ma ànd ak moom ne ko samay rakk laa àndal ak samay taalibe, samay seex, samay doom. Kenn néewu ma jëmal fii, kenn mënumaa jëmloo fenn nag. Du ma koo xam ne ay taalibeem ñoo koy wutalub sëriñ. Loolu waxuma ko, waaye nee naa ko du ma ku ñuy jëme fenn. Mu ne ma boo ñëwee ci man du ma la nangul. Yaa ngi dégg? Li ma taaj fii moo la taaj kër sëñ Abdul Akram. Demal sëñ Baara. Xool loolu. Kooku xool li muy tabax. Su ma demoon ci moom, kaneen dem ci moom, kaneen dem ci moom, kaneen dem ci moom, opposant bëgg a dikk. Waaye nanguwul ku ko jege, nañ dem ci ki fi neel sëñ Touba, tey sëtub sëñ Touba bi war a njëkk a toog. Naa ko dooleel, ànd ak moom, lu jëm ci man ma orienté ko foofu. Mën naa mu def ko kaneen, waaye man loolu la ma def. Dama sëñ Isaaxa la ñuy xaar, ma nga Canada, altine lay dem man. Ma jiitu ci ko dimanche. Ba ñuy dem ci sëñ Touba, sëñ Cheikh Mati la itam, moom mii ma nga ca. Ma woo ko ne ko ña ngi fa jëm de, noog waa Daaru Salaam. Mu ne bañ fa jógee, ma ne sëñ As Guédé nañ demaat ci sëñ Muntaxa. Kon xam nga waxtu ne maa ngi koy bàyyi xel. Ba keroog bi nga xamee ne nag Yàlla dogal na mu toog ci jataay bi, ma ànd ak moom mii ba tey, ma dem jaayante moom. Jaayante gu wóor goo xam ne ba may seere sëñ Saliou moom laa jaayante. Ba may jaayante ak sëñ Abdul Akram it, ñu bari fekkewuñ ko, waaye mooy jox naa la sama bopp adduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma ba ko. Dégluwuma ku dul moom. Kon kooku boo xoolee foofu rek, li tax ma nett dama bëgg murid yi xam ne képp ku mu mën a doon, boo àndut ak moom it, àndoon na ak sa waajur wala ma toppoon na ko ba mu mat sëkk. Jikkoom ju mat rek nga gis mu nekk xalif général des mourides, ñëw di sujjoot fii ci Daaru Muxti, di toog suuf. Bëggul kenn jam ko yowmal xiyam. Te lam nekkoon bi muy jóg bàgg fi mu àgg, dayo du ko wàcce fi mu ne woon. Ku mel ni moom newu fi. Kon boo ci laajee murid yi ak ñu dul murid yi, dama koy faral di wax, baax nga ci yoon wi, baax nga ci réew mi, baax nga ci lislaam bi, baax nga ci adduna bi, baax nga ci bokk gi. Kon lay baaxu njaboot gu nar a texe, lay baaxu ñooña. Yaa ayyuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil hulumi staxilu, fastaxilu bil hifsi wa tilaawa wajtanibu majalis saqaawa. Majalis saqaawa nag mooy politique beeg yëf yëfaan yi. Na ko gone yi moytu te bañ cee dugal murid yi, bañ cee dugal sëñ Touba. Nañ topp sëriñ bi rek, déglu ko.
Lu mu def noona la, lu muy bëgg a def noona la, lu mu xalaat noona la. Te li ma wér te wóor ma, bu fekkee ne ak ñaanam mënut dara ci réew mi, kon war na noo tiit, ndax nun suñ ñaan yi kon lu muy jariñ? Ah, dama dul xam lu muy jariñ. Ak ku la gën a jub mag la, gën laa jariñ Sëñ Tuubaa, gën la koo bëgg. Lay baax ci ndaw wala mag mu mën a doon te mag la, nga war a topp ci moom te di ko déglu. Dama koy faral di wax: sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nasamtu xaw fa ixtiraar. Borom murid yi ñoo moo wax loolu. Way naa ko ngir bañ yi murid yi waru. Muy bëgg sab sëriñ, lum la digal nga def ko, bàyyi gaaral, sarabul ixtiyaar, rekkik tànn, kal mayiti bayna yaday xaasilihi. Ndax sëriñ bii maa ko yónni woon ci moom léegi ci ndigalal sëñ Saalihu mu xalifa sëñ Afiya, doomi sëñ Saalihu, mi ngi woon ci jataay bi. Bi ma fekkee nuyoo beeg coono bi, dama sonn, waaye bi mu nee ci sëñ bi laa jóge, nuyu na la, ma jóg toog nii ci ma fekk. Bi mu noppee it, samay loxo laa ko tàllal, mu ñaanal ma. Man foofu laa ne. Lu dul sëñ Touba, amu ma ci defar, amu ma ci yàq. Lu dul sëñ Touba it, bàyyiwuma la xel. Ku Yàlla nëmmu ndimbal ci yow ba nga yaree di ko nag ba dëkk sëñ Touba, sab jël a ngi ci suuf moom. Ba nga koy waaj a dëkk sax nga daanu, ndax mbër mu daane ba taxaw la. Te bu fekkee ne kii fi ne bàyyiwuñ ko xel, noo ngi xëccoo sor yi. Kër këraan yi nañ ko ba. Genn kër fi ne mooy sëñ Touba. Te sëñ Touba mooy waajuru ñii, mooy magi ñii, mooy magi ñii, mooy waajuru ñii, mooy bokki ñii. Te jikko la tabaxe yoon wi. Jikko jooju rek buñ ko sànni, waaye nañ fa séene rek boolewaat jikko ji, jikko ji dajale mag ñi. Ba kenn mënta dem. Te kat sëñ Tuubaa rakkam yooyu alim kullu fannin lañ di boromi bokk. Xam nga mën ngaa doon alim kullu fannin te amooy bokk, mën ngaa ami bokk it te doo alim kullu fannin. Mais sëñ Tuubaa rakkam yi dañuy alim kullu fannin ba noppi di boromi bokk, ba noppi nangul ko. Ñoo ko nangul, ñoo ko njëkk a nangul ku koy nangul ci àdduna. Buñ ko nangulu toon, gaa yi dañuy seetaan naan mbokk male ku toll ne Ceerno, ku toll ne Maam Seex Anta, ku toll ne Sëñ Afe. Ah, ñooñu bu fekkoon dañoo taxaw, ku toll ne sëñ Mbàkke, sëñ Mor Jaara, nga xam ne sëñ bi jox na ko cër ba mu ko war a jox bépp, waaye teewul mu nangu kéemaanu Yàlla gi dikk ci moom. Ñooñu sëñ bi duñ kenn. Jikko jooju nag buñ ko yàq, bu kenn xeeb kenn. Sëñ bi daane fu kullu man nasara fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu doona lirtiyaab. Ku xool xaj jàpp ne yaa gën xaj, xajal a gën. Kon yëf yi nekkul ci lenn lu dul jikko. Jikko ji sëñ bi tabaxee yoon wi daal, borom Daaru Muxti liggéey na ci liggéey boo xam ne est-ce que rek ca war a topp. Sëñ Muntaxa mii Yàlla tombeel nga wax ne bis bii ci la fi doone xalif général di murit. Defe naa kon 6 at yaa Xalifa sëñ Basiru.
Ah. Waaw, xalifa sëñ Basiru bi mu koy toog ci nisfu Saxbaan.
Waaye booba xalif général di murit jikko la. Ah, bu ko randal jikkoom ji, déggoo li ma la wax. Bi muy toog loolu dafa bi muy toog loolu ci la jëlaale jikko ji, defar jumaa ji. Ma ànd ak moom ci Alaaji Mamadul Amin, mu joxe 70 million 2 ati sëñ Basiru, jox ko caabi ja. Alaaji Baara ñëw ci jumaa ji. Ah, sëñ Tuuba kenn mënu koo gàddu gàddu dëgg dëgg dëgg. Il faut nga am boo doon tabaxalum taxawalum néeg te néeg bi diis wala diisut, am na ay jën yooyu samp mu téyel la néeg bi bala nga koo war a joyanti. Boobu mi ngi joyanti yoon wi. Kon bis bi mu taxawee moo xalif général du murid gi benn la, ndax moom du laal suuf rek la waxoon, bu mu laal suuf.
Bu pas-pasu murid yi laal suuf, pas-pasu murid yi nag, gaa yi ñu ngi koy bëgg a laalal suuf, waaye ku ko ci jàpp rek yow kookaay laal suuf, mais du laal suuf mukk. Sëñ Tuubaa du daanu mukk. Taxawaayam bi itam kenn mënu koo daaneel. L'islam du daanu mukk. Tarixat sofisme du ñu daanu mukk. Li fi Imaamul Malik defoon, Amadou Hanbal def ko, Safi def ko, Abu Hanifa def ko, Sëñ Tuubaa ñëw ak gaayam yi mu ko seqal yi tarixa yi duñ daanu mukk. Kon lu ko bëgg a daaneel loolaa daanu. Tab diir bu néew laa leen di may ñu daanu, ndax lu la fi saboté loo mag ñi rek ab kuréel buy taxaw la. Te xoolali mag ñi def ay 300 at, 500 at, 1100 at, ñu dem ba nëgë ni ñu ne ñooñu sawara lañ jëm, nekkuñu woon ci yoon. Ñoom nag ci lëndëm lëndëm la goo xam ne xamuñu sax lu leen di gindi ca lëndëm nga. Xanaa Yàlla nag, Yàlla mi nga xam ne lëndëmug wex set mu xiin di taw, fépp suuf wurat wala xobu garab wurot, Yàlla xam na ko te xam na fa muy daanu. Kooku nag moo mën a gindi ñooñu. Yàlla na Yàlla gindi ñooñu ñëpp ba ñu dikkaat ci sappes mag ñi, ànd ak ñooñu. Ñooñu nag ñoo yées sax politiciens yi bëgg a tas sunu yoon wi wala sunu yoon yi. Ne nit ñi amaat kilifa te toppaat seeni kilifa te bàyyi leen xel. Loolu nag maa ngi lay sant bu baax a baax. Loolu nag biñ ko waxee ci Daaru Muxti, te kooku fekke tàmbali bi yoon bi, fekke lépp yoon wi ba murid yi nosu, nga laaj ma ci lii. Li ma gën a ñor mooy nu jàppaat ci sunu mag ñi. Li ma gën a ñor mooy nu jàppaat sunu diine ji. Li nu gën a ñor mooy ñu jàppaat ci sunu yoon wi. Waaye tey tey ñu jàppaat ci Cheikh Mamadou Mountakha. Maa ngi ñaan Yàlla ni mu def ba not nag daa xaw a metti, waaye mooy nangu rek. Ni mu def ak man ba ma nangu, Yàlla na ko def ci murid yëpp bañ nangul ko, ndax gis naa ci njariñ. Nanguwuma ngir bëgg a yokku lenn, nanguwuma ngir bëgg a dolliku ci adduna bi dara, nanguwuma it ngir mu mel ne àllaaxira daf ma cay amal njariñ. Dama nangu ngir Yàllaa ko yonentam ak Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo nu doon topp ci Tanime TV. Tey ñu nekkoon fii ci Darou Mouhty, tolloo ak 15 ci weeru nisfu saabaan wala ci weeru baraxlu, ñu doon màggal borom Daarul Muxti. Ñu dikk ci kër gi nga xam ne nag genn kër la ci kër njabootuk borom daaru, muy Serigne Moustapha Lakaram. Di ngeen kàddu yu tedd yi nga xam ne bàyyikoo na ci moom, di kàddu yu yéene ak kàddu yu xol yoo xamante ni fi mu nekk rek la waxee. Fi mu nekk tamit mos na ko ba xam ne mooy yoon wi, dog ko mu bëgg nag nit ñëpp fekk ko ci, ndax yéene gum leen yéene njariñ, yéene leen i tamit ñu jariñu, ndax moom mii ko def de wàññiwu ko dara fii ci àdduna, te it gëm na ne du ko lor àllaaxira. Moo tax mu tegu ci nag, bëgg ñëpp tegu ci. Yàlla na ko Yàlla déggloo te wommat nu nos googu mu tegu, ñu àndandoo rek ñun ñëpp rek topp ci kanamu, ci ginnaaw Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi nga xam ne lim ko waxee sagub àdduna la, waaye sagub àllaaxira, waaye sagub murid la, sagub lislaam la ak sagub àdduna. Gis ngeen barki démb rek li mu yónnee Turki, te foofa jàpp naa ne wax dëgg Yàlla xel yi yëpp yu baree baree bare, wax dëgg Yàlla nag doon nañ am ngànt nag wala doon nañ bañ a kii, waaye nag moom Yàlla mi nga xam ne moo ko sàmmloo mbindeef yi, moo tax fépp fu dara yëngu mu jàpp ne moo ko war a taxawu, moo tax mu yónnee fa alalam, yónneel ko fa mboolem taalibe yi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, yàggal fi sëñ Moustapha Lakaram mi, yàggal fi tamit sëriñ Bassirou Anta Niang mi nga xam ne mi ngi defaraat jumaa ji, di ko yàkkali, di yaatal lislaam. Sëriñ Muntaxa naalam yi mu naalal lislaam yëpp àgg ñu fekke ko te nu jariñu ci wetam ci barkeb Seexul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ngeen ñaanal waale woon.
Waaw, macha Allah.
Tanime TV, Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV.
Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.